Lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye yow ñii dee ci géej gi lee, xanaa nguur gi mënu ci dara? Looloo ma jaaxal. Tribune yéene kaa ne si presse mbaaw day, waaw, dama ne la bilan baa ngay gën a diis, ndax lu tolloog 8 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illallah. Ginnaaw juróom-ñaari néew yi nga xam ne nag maanaam gis nañ leen day àjjuma ca ngoon, waaw, am na beneen néew boo xam ne day gisaat nañ ko kon ca taatu géej ga. Yéene kaay dee média gi ne 10 ci ay doomu aadama dee ñoo dee ca Malika gële, ca jamono joo xam ne ne xale yaa ngay lab di dee rek. Waaw, tribune yéene kaay nee na code pénal ba day ak code de procédure pénale ba yéen wàllum terrorisme ko ah loi wu fitna la, loi de la terreur. Moo taxit Macky Sall ak waa nguuram day yekk nañ leen lu mel ni xeme mar di tali. Alaaji Malick Gakou, waaw, nee na gis nga loi bi lé xuus maa ñàpp, fitnaal nit ñi, jaay doole la, lu leen neex lañ def. Les fa yéene kaay ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, waaw, loi bi la day kumba am ndey kumba am ndey la. Nee na ñoo yaay la waa bitim réew santaane googe, il faut ñu wàccoog moom, ñoom waa nguur gi. Waaw, loolee la ñu taafantaloo di ay engagement internationaux, tax na ba ñu indi nag ay coppi ci code pénal bi lée. Waaye nañ xamal Macky Sall ne ko fàtte xëju fii, waa bitim réew yooyee lay taafantaloo kon ba indi am coppite ci loi bi. Yéene kaa gi ne waaye lu mujj lu yàggul dara mooy wàllum parrainage gi lée, lan la ci cour de justice bu CEDEAO googe daal di wax, dafa tax Macky Sall dellu ginnaaw? Déedéet. Yéene kaay mbay càndum gi day, waaw, nee na santaane yi nga xam ne tribunalu CEDEAO googe waxoon na ko nag ci dossier Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall, waaw, mi ne Macky Sall ak nguuram gi kon dañ koo jël football ko tegee ko ne te boo waxee rek ñu ne la wàllum souveraineté Sénégal daal moo moom boppam, kenn du leen jàdduloo gauche ni droite, ñeng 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 patati patata. Waaye dama ne la santaane woo Khalifa Sall moomee ak Karim Wade la ca cour de justice bu CEDEAO wax, nguuru Macky Sall gi dañ koo jël kon football ko sànni ko ca mbalit ma nag laa la wax. La ilaha illallah. Sur Quotidien gis nga wàllum coppite googe ca code pénal ba, waaw, taxawaayu opposition bi, El Hadji Hamidou Kassé day nee na gis nga opposition bi lé wala sax ñenn la rek ci ñoom de, mais lii ñuy def mooy seen rôle. Lu nguur gi wax, jéego bu ñu def ñu ne du dëgg, te passé wu ñeent laa la wax, nekk ci rajo yi télé yi la di ngal-ngali bëgg a indi fitna ci réew mi lé. Fitna gi daal lañ jël léegi daal di koy ndayale wàllum politique bi wala bàyyile ko yenn ci opposition bi laa wax de. Waaye nag na leen leer ne du nangu mokk ab minorité passé wu ñeent bëgg a indi fitna ci mim réew du fi amee. Man Alaaji Hamidou Kassé maa ko wax. Mame Mbaye Niang ci enquête yéene kaay, waaw, ne man moom waa kër Ousmane Sonko laay waxal, lu ñu bax ñu ngeer ko daa la wax, parce que gënuñ ñoo déterminé wu. Mame Mbaye Niang mooy wax de, ana ko fi indi fitna gi. Terminé yéene kaay ne xoolal ma Alassane Balde mi nga xam ne journaliste dañ koo teg loxo, caxat-caxatee ko, brutaliser ko ajjuma ji ñu génn te mu nekkoon ci wàllum reportage. Looloo tax ba groupe des médias day dana porter plainte ne kii di commandant Saliou Ndaw. Waaw, fu laa jaay Dakar waa Grand Place. En tout cas opposition baa nga jug jóg taxaw laa la wax ne wàllum forcing bi la du fi amee, parce que coalition jot na. Waaw, nee nañu wàllum jaay doole rek, def lu leen neex, forfaiture lañ voté en urgence. Maître Moussa Diop, waaw, daal dinay naqarlu kon lu nu mel de yemu ca, parce que ci biir alerte, waaw, nee na troisième mandat daal du fi amee. Bu laajee manifester, man maître Moussa Diop danaa manifester. Alaaji Malick Gakou day ci waa Grand Place, waaw, nee na boo saganee nag dana kalaame kon ñi lée te conseil constitutionnel. Looloy dëgg de. Emmanuel de Fouloy, journaliste français la, waaw, nee na France ci boppam kon day indi ay magistrat ci Sénégal gi lée ñuy bind ay loi. La ilaha illallah. Ay ana indépendance. Maître El Hadji Amadou Sall ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ay erreur yu garaaw moo am ci loi bi lée. Erreur nag bu xasee ba am rek am na, horreur la, horreur la. Réew mi quotidien ne il faut kenn dee de ci diggante opposition bi ak nguur gi, kenn dana ca dee de, mortal combat la de cooki fin, parce que gis nga Sénégal gi lée day politiser wàllum terrorisme gi laa la wax. Maar di tali. Waaw, xoolal ma kàddu yi nga xam ne kon moom la Cheikh Tidiane Gadio yëkkati ci suñu xabru yenn ci ay kilifa diine, waaye Cheikh Tidiane Gadio dootu ko defati. Gars yi ŋàññi nañ ko, dal ci kawam, xaw nañ koo rey. Xanaa génération kàcci kàcci la. Yéene kaa gi ne coppite gi nga xam ne na mën nañ koo indi ca code pénal googe, waaw, waa G20 jàngalekat ya bisu tey bi altine tey dañ gereew. Vox Populi ne dëgg la, jàngalekat yi kay la ñuy sàkku ci Macky Sall mi la mooy mu nii la loi bi laa la wax. Dakar Times ne génne ay firnde ne terroriste yi la boo sàggane ñu daal Sénégal jaare ko ci Casamance ak ci Kédougou. Waaw, Macky Sall ci boppam moo war a génne kayit yi nga xam ne moom la ko direction renseignement national bi jox. Enquête yéene kaay ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi cay Amazone Fouta bi le ndekete moom section APR bu Wakaam gi le la nekkoon, adunay dox bam soppeeku Fouta Tampi, ndaxte goo xam ca boppam Fouta googe la bëgg mu développé, looloy dëgg. Waaye xale bu jigéen bi léegi dañ koy menacé ba daanaka 2 fan yu ne mu daal di tuxu wutaat feneen fu mu dëkk. Malal Diallo day APR Pikine, waaw, nee na ay nit ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall gi la ñu ne ñooy financé waa De opposition bi la. Waaw, Aliou Sané Y'en a marre ci la Sénégal yi. Waaw, nee na gis nga bu ñu demee ba nit ñoo xam ne yow ñoo daaneeloon Abdoulaye Wade, tey ñoom ñooy jàppale Macky Sall. Xanaa lii mooy tës. Waaw, waaye ñoo Abdou Karim Gueye Xrum Xaax lan lañ def lu dul manifester pacifiquement ci jàmm ngir loi bi buñ ko voté, ñu jàpp leen, door leen, gaañ leen. Waaye lii lan mooy ndeyam? Aliou Sané ne Macky Sall nag na ko leer ne loolee duñu ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg laa la wax. Sur Sané waaye Ousmane Sonko ak Mbéri Sylla mi lé doon xeex ci assemblée. Waaw, lan moo tax ba daanuñ leen? Article 55 ba ca 59 ba day ca biir penc ma la ñu wax, te Ousmane ak Mbéri ca ool ba lañ nekkoon, looloo leen sauvé. 24 heures yéene kaa ne Abdoulaye Xuma day, waaw, déclaré na candidature am ca commune bu Kaolack gale. Farma Boy bu PDS day fekk na Xuma laas déclaration candidature ya day ma nga mel ni tulleeg male. Dama ne la Cheikh Issa Sall investir nañ ko kon ca Mbour. Sitor Ndour nee na Fatick dara soppeeku fi laa la wax, kon man candidat la. Abdoulaye Xuma day candidat la ca Kaolack. Yéene kaa gi ne waa Benno Bokk Yaakaar day investir nañ Sidiki Kaba ca Tambacounda gële. Tribune yéene kaa ne waaye ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak Mamadou Kassé day DG Sicap nee nañu du ci dal tey te du ci dal ëllëg laa la wax. Ndaw Mamadou Kassé yooyee ci évidence yéene kaay, waaw, nee nañu Sidiki Kaba doyu ñu, Mamadou Kassé moo ñu doy ci Tambacounda gi le. Tribune yéene kaay ne ngir daal ñuy jël nag entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi day askan way yeewoo ceeku la naay buux nañ chinois yi ba chinois yi jógee nañ fa laa la wax. Source aane askanu bi ñoo na googe ak usuy, waaw, juguñ di tiital chinois ya ne leen gàddu leen seeni bagage te dem, ñoo war a faratal société nationale yi de. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day ma nga woon ca kër Khalifa Sall doon ko jaale. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall mi dem seeti Khalifa Sall day la fa doon ñaaw, Marème Faye ko defar de. Ah, dama ne la première dame bee defar terrain ba ngir ñaari sàlleen yooye mën a toog. Dem naa ca lamb ja, arène yéene kaay ne Moussa Ndoye day Sa Thiès daal dina koy daan, da koo nax. Alioune Seye numéro 2 door na Issa Pouye mu toog. Allahu akbar. Youssou Ndour day doomu Père Balla, waaw, daal dina daaneel bébé jul de. Bu leen fàtte ñaa bu ndaw day moo daan jël wu amul benn werante. Waaye lamb ji moom weekend bi sàjjoon na di, waaye lamb ji de ak lu mu sàjj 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 du gën a sàjj suñu pétrole bi laa la wax, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen.
Sëkk yu Pikine.
Li am ci armeel yi, ñun mënatuñoo xaar. Armeel yi dafa fees ba ñuy tegale way dawlu yi, loolu dafa ñaaw. Loolu nag mënatuñoo xaar, fekk boobu am na espace bi nekk sama ginnaaw yemook 12 hectares virgule 7.
Coordonnateur départemental bu République des valeurs bu Pikine mi bokk ci bile ma di ñaawlu ni ñuy tegalee néew yi ci bile sëkk.
Fi lañ dëkk Pikine, sunu papa ngi ci armeel yi, sunu yaay, sama yaay mu ngi ci armeel yi, sama doom mu ngi ci armeel yi. Looloo tax ñuy ñaan autorité yi ñu fekk si bëgg-bëgg population bi.
Collectif bi ne mbetteel bu mag la am, ndax fa ñuy laaj benn pàcc bu am solo la ñu jébbal Ibrahima Khalil Fall di député maire bu Kër Samba Kane mi ko def benn hangar.
Espace bi ay politiciens, ay apporteurs d'affaires ak ay businessman dañu ko séddoo. Député maire bu Kër Samba Kane moo ñëwoon àbbu ko na def fii bay def ay pexeem ba tabax benn hangar, fay 700 et quelques mille par mois, loué ko ay Indien ñu fay dugal ay conteneurs, muy jël ay millions di ko def ci ay postam. Waa Pikine amatuñ fuñ suul.
Ci booba collectif Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel ne ginnaaw bi leen marche dina soppi doxalin ngir jot ci li ñuy laaj.
Nee nañu nag li ñuy laaj du lenn lu dul Birahim Diadji Touré ñu jox leen 12 hectares ci Technopole ngir ñu yokkee ko seen i armeer. Dem nañ ba léegi bu ñuy suul dañuy tegle seen i néew ndax ak xajatuñ fa. Loolu doy na waar.
Waxuma doy na waar sax, mais xam nga ñoom kaasuñu sax nañu jox suuf ñu tabax ay kër, mais nañu ne dañ leen delloo ci seen suuf, nañ ci am luñ ci teq jox leen ko, delloo leen ko. Mais tabax nañu li nga xam ne moom mooy arène nationale ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom li leen di ëpp, li leen gën a yitteel mooy nañu am nu ñu mën a suturaale seeni néew. Mais c'est lu ñu naan une demande légitime. Guédiawaye waxoon nañu fii ci wàllu ko fële ci filao.
Est-ce que ubbi nañu armée yi léegi sax?
Mu mën a am cimetière catholique, am cimetière musulman, ndax am na espace. Mais nit buy tabax wala buy daggate li nga xam ne moom mooy suuf, am na loo xamee ni dafa am ku nekk am na wàll. Am na wàll boo xam ne hôpitaux yi ñoom ñoo ko war a moom, ñu mën fa tabax ay hôpitaux. Am na infrastructure scolaire wala infrastructure yoo xam ne sportive yoo xam ne dañ ko fa war a tabax. Mais tamit am na loo xam ne c'est important pour askan wi, mooy ñu mën a am fu ñu mën a suturaale seen i néew, am suuf su doy boo xamee ni dañ fa mën a denc seen i néew. Mais coow loolu amoon na fii ci Médina, cimetière Bétoir bi ñuy waaj a tabax li nga xam ne moom mooy pont bi ci jamonoy Ablaye Wade, Karim Wade amul lu mu déggul, parce que tout simplement dafa am benn cër boo xam ne dañ ko jox suñuy néew ci réewum Sénégal ak peut-être réew yu bari, mais rawatina ci réewum Sénégal. Cër boobu nga xam ne nag jox nañ leen ko.
État bi na leen jàppale ba ñu mën a am au moins fu ñu mën a suturaale seen ni néew, denc leen ci anam yu gën, ndax tamit bokk na ci loo xam ne ñoom loolu la ñuy saxu, la ñuy sàkku.
Le député du peuple, li des requête bu légitime la.
Bu am solo sax nag, ku ko bàyyiwul xel te itam sa wàll nga fa ëllëg. Sa titre foncier mu ngi fa. Sa tëraay mu ngi fa. Ku bàyyi xel ci jekkal ko nag, xëy na doo xëccoo suuf. Et ñoom ci ni ñu ko waxee, lu suuf si lu sëgi moomoon la ñu koy laaj ñu delloo leen ko, mais dañu ci xalaat jëm leen ko jox bañ leen ko xañ à 100%. Dañuy jiital nañu immeuble, jiital nañu tabaxu àdduna ba fàtte fa ñuy mujj ñun ñëpp. Et am na ci ñu tëdd ay téeméeri at, junni at yu bëri ci biir suuf, kon mat naa bàyyi xel. Faaw ñu kilifa yi wuy si leen ci li ñuy demandé, parce que ñi koy demandé ba tax ñuy marche, demandé luñ ko seen bopp de. Mais war ma la ci ñi nga xam ñoo nekk ci biir suuf. Def naa ni demande bu ko am xel di rafetlu la, Mambay.
Lu ñuy rafetlu la. Dañuy desandi ak le député du peuple. Xam ngeen ne kon waa impacté yu train express régional foofee sa Tëngéej, ña nga xam ne liggéeyu TER bi tax nañu jóg wala ñu jëlee si ay gàllankoor, ñoom ci boppam seen ak ndàmpaay la ñuy laaj, ndax dañoo gis ne waa APIX dañuy wooteeg mbooloo ba noppi taxaw si génn ak wet, ndax nag impacté yu Pikine ak Thiaroye képp la ñu jël en compte. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk sa Tëngéej, kenn faalew leen. Looloo sabab ñu ngay dànqaaf ne ñoo soomoyul dañuy dem sa makkaanuk APIX ngir nag akki leen, xamal leen ne kon yittewoo nañu seen koppar. Elage mu mel ni kon TER bi nga xam ne dawul, impacté ñu ngi laaj seen koppar, ndax jaroon na kon ñu yegg fii?
Uma yaakaar ci ñu jot seeni koppar, parce que TER bi donc ñëpp, yéen ñëpp xam ngeen ni bi ñu ko inauguré ak léegi dafa yàgg. Donc ay chantier yi jeex ba ñu dalloo ko, ba njiit réew mi dem fa ak ambiance bi ñu fi defoon ak yépp, bu ñu toogee lu toll ci 2 at, chaque année ñu sang ko, bu ñu ko fàttee sang, taw bi sangal leen ko. Ba may posé ay question naan ñun est-ce que wataraay buy daw la ñu jënd wala ay ferraille la ñu jënd? Parce que mënoo jël 1000 milliards investir ko ci benn jumtukaay, mu toog mënagul a daw, nga inauguré ko lu ëpp 2 at te mënta bouger. Kon comme moom ci boppam ndeyu mbili ji di wataraay bekk raay bi ci boppam moo mënta bouger, waxuma la ak xaalis bi ñuy fay ñi nga xam ne nañu ay victimes lañu. Te xam ngeen bu baax ne moom état moom génnee ci moom xaalis leneen la. Donc awma ci, donc donte li ñuy laaj seen sañ-sañ la, lu légitime la.
Seen dur.
Awma yaakaar ci ñu jot ci.
Amu yaakaar ñu jot ci TER bi. Ñu ngi jàpp ay date di bàyyi mu dem, kañ lay daw to ñu dem ba weesu loolu, am ay impacté yu taxaw di laaj ba léegi seen koppar.
Xam nga Mambay, wolof dafa ne bor doom rakk. Xam nga yaay wax TER, mais am na ay impacté yu BRT, te BRT moom tracé bi pareeguñ ci sax, mais mënoo jëlee nit ci bërëb yóbbu ko feneen wala toxal ko, yàq dëkkuwaayam wala commerce am wala dindi li mu fa nekk, li mu fa yoroon, te doo ko dàmp. Dàmpaay boobu, début bi bu ñu lay wax dañ la naan da ngay dem ci bërëb sàngam, ñu identifier ñan la ñu war a jox li nga xam ne moom mooy koppar pour mën leen a génne ci situation yi ñu nekk, parce que dañ leen jëlee ci benn bërëb. Boo xoolee tracé bi muy jël yëpp, da nga naan lii balaa muy mat weer, képp koo xamee ne impacté nga, daañ la fay. Mais da ngay toog un an après ñu ne la y a encore des impactés qui n'ont pas encore perçu d'indemnité. Bu dee foofu moom moo am problème, mais BRT ñu ngi ci tracé bi actuellement di defar ay, di dagg ay tali, di jëlee ay nit ci yenn bërëb. Foofu tamit boo ñëwee fekk fa ñooñu tamit ñu ne la fayuñu ñu li nga xamee ne la ñu ameel. Mais finalement bor yi ñuy ameel askan wi, état bi dina leen ko ameel. Mais ñaata temps lay durer ak kañ lañ ci jot? Situation yooyu nag, boo bëggee ne ni da ngay créer ay emplois, mais avant de créer des emplois, ñi fi nekkoon am ci lu ñu doon jàpp, am kër, am liggéey bu ñu doon liggéey, mais jàppale leen ngalawaay ñu mën a delloo siwaat au moins seen sago, fay leen li ñu leen war a fay, bu ñuy seet feneen ñu seet feneen.
Ñu àddu jëmale ni leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar ak ndaw yi lébu yi nga xam ne ñoo nekk, ñoo tënku ci ab collectif yu Wakaam. Ñoom nag nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr tànk yi mu yëkkati ngir xajatle lébu gi, xel xalaatu ñu koy bàyyi mu jàll. Si ak janox taskatu xibaar yi ni ki démb la ñu wax ne kon Abdoulaye Diouf Sarr, maire bu Yoff, bu mu teg ab tànkam sa Wakaam, ndax dégg nañu ay kàddoom, te képp nga xam ne taxaw nga ngir jàppale ko bi yeboo na nga yem, te xam ne ñoom ci boppam nañ leen sa génn ba ñu set, seen yoon nekku ca. Ñu teewul say kàddu yu tukkee ci Babacar Ndiaye moo yor seen kàddu.
Qu'est-ce qu'il a fait dans ce pays? Lan la servir dans ce pays? On a donné des responsabilités yoo xamante ne la pandémie est toujours là et le Sénégal a perdu beaucoup de milliards si ministère te résoudre dara. Ngay ñëw di andi ay conflits ethniques et autres. Pourquoi conflit ethnique? Il monte des gens ñuy déclarer ne pour la mairie de Dakar il faut un lébu. Lan mooy loolu? Kooku c'est un bon citoyen. Ñu koy dox loolu parce qu'il veut être candidat.
Il sera rien. Il sera rien. Bu fekkee rek le président Macky dafa compter sur moom pour mu diriger Dakar, il n'aura rien dans ce pays.
Ma ngoog, le député du peuple El Hadj, ñoo ko déggandoo coowal lébu gi, rawatina ndaw yi nga xam ne ñoo tënku ci collectif bu lébu gi foofee sa Wakaam. Nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr bu mu teg ak tànkam sa gox ba, ndax dégg nañu ay kàddu yo mu yëkkat di leen jéem a xajatle.
Bon, man moom extrait bi ma dégg mbaa mënu mu ci commenter. Bu fekkee fekkoonte woon touché na directement wàllu suuf, nga xamante ni bii xëy na ñëpp ñu ngi wax ni anam gi ñuy dagge suuf aéroport si rafetul. Mën naa ci commenter. Bu fekkoon toon itam xëy na pour politiquement directement, mais xam attaquer une personne noonu rek, vraiment itam man doxewuma noonu, mënu ma ci commenter.
Doo ci mën a
Xëy na am na lay dox diggante ma Abdoulaye Diouf Sarr.
Ayca, ñu àddu jëmale ci askan wa yeewoo sa Daaru Rahman 2 4 8. Ñoom jamono ji boolu jàmbat lu fees dell lanu enu ci gox yooyu nga xam ne mi ngi féete sa waxi naan Nimzat Géejawaay. Nee na ñàkkum kaaraange bokk na si jafe-jafe ñu jànkonteel. Mu mel ni kon sa yëmbal yoon ba nga xam ne moom moo fa nekk jaar fa sax metti na lool ni yaramu ko màgget. Askan wa nee nañ loolee si boppam la ñu bëgg mu dakk, rawatina benn rek daralu bu ñuy jaayee ay mbaam bu nga xam ne mi ngi nekk sa digg dëkk ba xatal leen. Loolee tamit dafa war a mën a jógee. Baara Dieng yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Environnement bi ni noyyi mi ngi ñuy andil ay feebar yoo xam ni kenn xamul fu lañ jëmee. Yoon bi gros poteau yi dañ fi jaar à chaque fois ñuy toj suñu tuyau bi. Insécurité, jigéen ñi bu ñuy xëy 6 heures du matin dañ leen dogale fii di nangu seen i sac, di leen agressé. Waaw, beneen bi saa yu su xiinee rek ba taw dañuy am problème parce que yoon bi ndox mi day taa fii. Mais ñun ci réew mi la ñu bokk, dañoo war a jox lu ñu moom. Tali bi la ñu bëgg ñu defaral ñu ko. En plus ñu jëlee fi mbaam yi nu mu gën a gaawee, parce que mbaam yi mënut a dëkk ak doomu aadama yi. Dafa mënut la xaar parce que démb rek la mujjee daanu. Chaque fois nag bu daanoo day gaañ ay doomu aadama. Ay xale ñoo fi jaar, ay xale la ñuy yónni, te xale xamul fii laa war a jaar, xamul fii la ñu war a jaar. Lii nag lancement la. Bi tàllal suñu loxo autorité yi. Jógee ci lii dañuy def pétition, bu ñu jógee ci pétition ñu def marche déposé ko au préfecture de Guédiawaye, parce que ñu wax naan lim sax lañ bokk.
Dañuy wutali sa Lat Mingué. Foofee jafe-jafe askan wi di jànkonteel moo di ñàkkum ndox, ndax benn forage képp moo fa nekk, privé la, te nit ñi dañoo bari ba mënu leen séddatle ndox ma ñëw dooleeku sa courant ba nga xam ne it matewul fépp. Loolee ci boppam sa gox ba moom la ñuy jàmbat, mu di gox bu nga xam ne docteur Macoumba Diouf moom moo ko jiite. Ñu ànd see Alioune Kane.
Ñàkkum ndox ak courant ci commune bu Latmingué, loolee jaaduwul ci kàddu Boubacar Sy di responsable APR ci gox bi.
Benn forage privé moo koy alimenté. Privé moom c'est un privé, donc du mbirum état. Tey nga dem ci yenn zone yi, Koutal moo leen di jox ndox, alors que Koutal c'est dans la commune de Ndiaffate.
Caram ba dem ba ci dem kër Ali Basi Caaxuma Jale, foofu yëpp fenn amu fi courant.
Lu jëmit ci wàllu njàng mi, jàpp na ne am na loo xamante ne war nañ ko jubbanti.
Boo demee zone ci kat rek laa lay wax, ñeenti école primaire ñoo fa nekk, amul benn buñ ci clôture, ay abri provisoire ñu nga fa. Jàng aussi day ànd ak sécurité. Ci wàllu santé bi, on a 84 villages. Ci 84 villages yi, on a que 4 postes de santé. Te 4 postes de santé mën naa ne c'est des ak postes de santé yoo xamante ne ci tur la rek, amuñu équipement, amuñu garab, donc population bi dañuy sonn.
Ndawu gox bi nag ñoom ñu ngi ñaawlu bu baax a baax ñàkkub xëy mi, te gis nañ ne autorité municipale yi woon leen yoon wi ngir daal ñu jóge ci loolee.
Wàllu politique lañu yàddu jëmale. Gëm sa bopp di yokk ay militangam foofee sa diwaanu Touba. Am na ñu ko fekk si ngir ànd ak moom ci liggéey ba mu sumb, mu di ay jigéen ak ay ndaw yoo xam ne dañoo gis ne na politiciens yi den doxaleex ñoom, loolee si boppam mënta wéy te dañu dafay dakk nag. Looloo sabab ñu fëskee ne rek ànd ak waa gëm sa bopp. Jot nañu ko fesal si ab ndaje bañ sa woote woon. Abdoulaye Diagne lañu si àndal Ousmane Diouf.
Gis-gisu gëm sa bopp tàmbalee law ci Touba, jigéen ñi taxaw ne yeewu nañ ci lu ni mel.
Responsable bu nekk nga yëkkati juróomi oto jox ko wala ñeenti oto, mu sarse lu ko ay nit ba mu fees, nga di ko sànni ay t-shirt, gramme bi xartum ak i 2000. Loolu dafee jeex.
Ne saa su ne dañ leen a mës di noot ci wàllu politique.
Joxe xaalis boobu sa kër pour nga woteel la, loolu affaire da koy def. Jël ay nit ci ay car di leen yóbbu Linguère ak ay Ronald, leen jox ay 10 000 francs, ñii 30 000, ñii 15 000 francs, jël ay ndër bi teg ci kanam nit ñi, askan wi.
Ne fiñ ko yaakaare faje fenn rekk la, di gëm sa bopp.
Waa garage dër moom ñëpp laay waxaale, ñu ngi ci ginnaaw Bougane. Moom tibbu tànk la wax, man xalaa xalaa doo fi jaar, loolu laa wax.
Seen yéene doon benn, Bougane Gueye Dany jiite réew mi.
Ci am rafet njort ni li tax ngeen xelifale ñëw fii, yàlla suñu borom dogal ba 2024 ñu fal suñu président Bougane.
Noonu ñu ne kenn ku ne na jaajuwaat, taxawaat, jekkalaat toogaayam ngir seen mébét mi fireeku ci jongante gox-goxaat yi ñu dëgmal la.
Ñu àddu jëmale ci artisan yax menuisier yi, ébéniste yi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Dakar. Maire ba futt la ñu def, yëkkati seen kàddu, nee nañ jëgal bant bi jéggi na dayoo, dem na ba tax sax ñoom yàq na seenu liggéey, te loolee nag faw nguur gi wax si gëstu leen te ñu mën a jot ci li nga xam ne mooy commande publique bi. Xam na nañu ko ni ki démb si ak janoo ga ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Tidiane Diallo lañ ci àndal ak Madani Marega.
Menuisier yi dañoo meex lool ci kilifa yi, ndax dañoo jàpp ne nguur gi dafa leen fàtte ci politique yi ñu teg.
Ñoo ngi yuuxu ndax coono boo xam ne ñoo ngi ko jàggoonteel suñu matière première bi ñuy liggéey, ndax nekk na ci ay loxo yoo xam ne tey saa yu leen neexee ñu yokk ak nu leen neexee ñu yokk, te ñun mënunoo bañ a jënd ak ñoom ndax amuñu pexe.
Am ñi la di xam ne yokkum bant bi gàllankoor na seen liggéey.
Prix bois bi yokk nañ ko, yokk lépp loo xam ne tamit dafa aju ci bois muy contreplaqué. Noonu doon yokk tamit produit yëpp yoo xam ne tamit dafa lié ak affaire bant.
Ngi woo tamit nguur gi nañ leen jàppale ñu mun a accéder ci marché public bi, ndax bari nañu ay meuble.
Loolu président de la République def na ko. Commande publique ak mobilier national am na lu mu ci destiné à un pourcentage jox ko artisan yi ci réew mi, wante malheureusement ñun artisans yi ndaw yi mënuñu see jot.
Pare nañu ngir rencontrer kilifa yi ngir exposer leen seen jafe-jafe yi.
El Hadj, ñoo ko déggandoo, njëgal bant bi cher na, menuisier ñu ngay jàmbat, bëgg ñu gestu leen.
Consommateur bi jënd seen lal ak seen ay bois aussi. Xanaa kon war naa jooy. Souvent li may wax toujours, bu ñu jël lépp teg ko ci kaw état, secteur privé nañu jéem a innover, nañu créer, nañu collaborer ak ñi nga xam ne ay importateurs lañu ci wàllu meuble. Sénégal toujours ñu ngi jënd, te ñu ëpp ñuy jënd ay sénégalais lañ. Ñu wane lu bees, bant bi cher na wala cherul, nañu dénoncer, joytu ci wàllu taxe yi ci état bi tegee. C'est vrai que bu fekkee mën na ko woyofal pour mu répercuter wu ci ñoom li ñuy jëndee bant yi. Mais ci beneen côté, mam daf fi am benn marché bu gouvernement joxoon ay artisans ak seen association bi pour ñu fournir ay jumtukaay. Mais gëstu ba xam marché boobu fan la mujj, day mujj nekk honte ci yow taskatu xibaar bi doon xeexal artisans yi pour ñu livrer marché boobu. Non seulement lu ëpp ci liñ joxe ay importé la.
Ñoom menuisier.
Oui, c'est paradoxal. Ci seen association ñoom xam nañu ko. Donc li am solo mooy da nga nekk secteur privé, yaa ngi liggéey, fexeel ci wàllu créativité ak compétitivité nga wane loo xamante ni bii sa askan daañu xemmeem li ngay defar ba duñ ko jëndi. Mais tey bu fekkee dañuy weñ loxo gouvernement bi pour wax leen jàppale leen artisans yi, bu fekkoon dañuy laaj fu ñuy defee exposition, ay places yu doy yu ñu mën a liggéeyee, ñu dugal leen ci zone industrielle yi ñuy créer, comme zone industrielle bi nekk Diamniadio ak yooyu noonu, laa ñun ñëpp dañ ciy ànd. Mais nañu état bi jàppale ci ban anam, bant bi dafa cher rek ci ban anam. Alors ci côté créativité, wonoo consommateur bi ci boppam, Sénégal bi ci boppam, loo xam mu ngi lay xemmem pour mën a jënd ci yow. Nañu concurrencer importateurs yi indi lenn. Tey importateurs yi ñu ngi, ils se font des milliards yi ñuy indi fii di jaay ay taabal, ay lal, ay armoire, et cetera. Mais ñoom li ñuy liggéey, compétitivité bu état nekk seen cible, na Sénégalais bi nekk seen cible. État li muy jënd bariwul. Toujours moom laa leen di wax, état man manam li ñuy jënd bariwul, te li ñuy fay itam dimbaliwul ku yor petites et moyennes entreprises. Mais nañu jox consommateur bi. Sénégal yi ñuy xeeb, peuple bii ñuy xeeb, ñoom ñooy jënd li ñuy defar. Ñun li ñu taxaw di ko defar nii, ab Sénégalais bu tudd Alex moo ko defar. Suñu plateau yi ñu defee journal dañ ko importer. Non. Nañ fexe def kon nañuy indi créativité, lu bees loo xamante ni bi mun na feeñ télé, mun na dem palais, mun na feeñ faneen ak faneen ak faneen. Mais taxaw jooy rek itam taxul askan yu bouger, alors que ñoom dañu am contact direct ak consommateur bi. Nañ fexee dëgëral seen diggante consommateur bi, lay tax consommateur bi am ci ñoom confiance. Ba lu ñu defar ñu jënd ko. Defe naa ni loolu mu ëpp solo vraiment, voilà quoi.
Birahim, ñoom commande publique bi lañu bëgg ñu jox leen seen wàll, waaye tamit li El Hadj wax am na solo, ndax made in Sénégal boo xam ne yow bu ñu la joxee te doo def qualité aussi.
Mais xam nga dafa am tamit benn précision boo xamee ni, xam nga amoon na déjà benn association des menuisiers ak yu bois ak yu ni mel. Mais ñiy dem beddeeku dem ba taxawal seen beneen plateforme, c'est parce que dañoo gisul seen bopp ci beneen kuréel bi fi nekkoon, ndax la ñu waroon xeexal leen defuñu ko. Xam nga ñoom fédération bi wala plateforme bi taxaw, dañoo jàpp ni déjà ci enquête boo xam ne démb par exemple def naa ko, 350 francs le mètre cube bu bant bi di doon jar, léegi muy jar 600 et quelques francs. Mais problème bi ci posé wu, xam nga mooy ban, Mansour? Dafa am yenn ci ay sénégalais ñoo xam ne ñoom ñooy importer bois boobu ñuy jaayaat artisan yu ndaw yi, mais di leen ko jaayee prix bu cher, te du am benn contrôle bu jóge ci ministère bi ñu dénk wàllu woowu, ba nga xamee ni yow artisan.
Voilà, ni yow artisan di nga mën a jënd sa bant defar muy Djibouti wala Tek wala benn wala beneen bu mu mën a doon ci anam boo xamee ni di nga ko mën a jaay ci prix bu doy wala prix boo xam ne yow di nga ci génn. Mais 15 % bu commande publique bi, mais entreprise yi ci bénéficié wu au plan national 18 lañu. 18 entreprises, ça veut dire moins d'une vingtaine d'entreprises ñoo bénéficié wu ci 15 % boobu ñuy wax ci mobilier national. Mooy Te entreprise yooyu du benn ñu nekk fële ca Médina nga xamee ni fa ñu nekkoon yore seen ñaari atelier ñett ak yu ni mel.
Te satisfaire ñu nag seen commande.
Non, ay entreprise lay doon yoo xamee ni du ma def publicité, mobilier nangam, mobilier nangam, am ay machine, am personnel, am yeneen ak yeneen. Te comme ni nga waxee Mansour, satisfaire ñu li nga xam ne moom mooy commande boobu nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Ñoom mi def seen conférence de presse bi, table ba ñu toog dañ koy importé, defarewuñu ko Sénégal, defarewuñu ko Dakar.
Nañ ko joxe.
Et ça, c'est un problème. Ça veut dire que aujourd'hui l'artisan sénégalais, muy menuisier bi bois, aluminium wala fer wala ki nga xam ne moom mooy liggéey ci wàllu uude bi et cetera, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga compétence. Mais est-ce que seen compétence mën nañu ko ràññee?
Valoriser ko.
Mais valoriser ko. Mais demal ngaay, daalu ngaay moo gën a dëgër daal ba ngay jëndee bitim réew, parce que ñi ba ngay importer, ñoom li leen arrangé mooy mu gaaw a yàqu nga ñëw jëndaat. Comme oto yu bees ni ñu koy defaree, li leen intéressé mooy na oto bi gaaw a yàqu wala ay pièces, ndax nga ñëwaat ci usine bi jël li nga xam ne moom mooy pièce. Ça veut dire que boo doon jëndee 100 000, ñoom chaque jour dinañ lekk ci yow 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Mais nañu valoriser suñu sénégalais, suñuy artisans yi, ba nga xamee ni dootoo soxla yu bari nga koy dem di ko jéegaane.
Loolu am na. Ñu àddu jëmale ci liggéeykat ya nekk sa usine Caro bu Sindia. Ñoom nag nee nañu fa ñu teg seen ab tànk duñu ko teggi, te tey la ñu ko gën a dëgëral. Te soo moyu sax dañuy jokkoo waa Bureau international du travail, ndax nag nañu dàqee seen i naataango, ñeneen ñu leen di menacé. Loole ci boppam moo war a mën a dakk. Am na ku leen dikkee renfort mu di Union des travailleurs du Sénégal. Nee nañu xeex bi nag du yomb, dañ ciy dem ba mu jeex. Abdou Aziz Sy bokk ci liggéeykat ya, ñu teewlu ay tànkoom ay.
Kon duñ nangu lu Chine baax baax di ñu jàppale, mu indi fi entreprise boo xam ne dafay jàppee sunu njaboot gi comme ay jàmm. Loolu lañ ciy taxaw, ndax li ñu def weesuwul loolu. Du ngeen bokk syndicat, ku bokk syndicat ñu dàq la, jël seen loi teg ko. Loolu bokk ci li Sénégal am, ndax am na ñeneen ñoo xam ne seen masse salariale 7 milliards la ci réew mi, di ay sénégalais, mën nañ leen tudd te ñëwu ñoo def loolu. Kon mënuñu nangul Chine mu am entreprise buy def lu mel noonu ci biir réew mi, duñ ko nangu. Ndax bu fekkente ne xale yi delloo wuñu leen seen liggéey, bàyyi wuñ syndicat bi tranquillement mu def li mu war a ci biir entreprise bi, daañu ba dem ci beneen étape. Étape bi jàll mooy lan? Daañu def marche, toog buntu ambassade de Chine, de la Chine, pour dénoncer Taïfor Céramique. Daañu def campagne internationale ci centrale syndicale bi nga xam ni dañ ci bokk au niveau international, te mu nekk 150 réew.
El Hadj, usine Caro bi dañoo yëkkatiwaat seen kàddu. Liggéeykat ya nee na ñu menaces yeex intimidation yeex licenciement abusif yi, loolee dafay dakk ci réew mi.
Mais ni ñu leen dàq ba léegi dafa ñaaw, maam. C'est-à-dire usine boobu bëgg naa xam kan mooy ndayam quoi Sénégal.
Na bàjjen de.
Waaw, kan mooy bàjjenam quoi. Usine bu am doole, mais jàpp liggéeykat yi comme ay jàmm, di leen dàq ci façon bu doy waar, di leen jàppalu itam jàppalu. Tey seen 25 personnes yu génn ci kaso bi barki démb bi ñu leen doon jàpp, am na ñoo xam ni manifeste 2 jours après manifestation yi génn dem marché di doxantu ji, wala nga génn ànd sa jabar. Tase ak gendarmerie ak chinois bi, chinois bi nii ma nga ne gendarmerie ñëw jàpp la, nga dem def prison lu ëpp 3 mois. Ñoom ñëpp korité la, kaso la ñu korité. Doo xam doole jooju ñu am fu ñu ko teg. Te dafa am Taïfor céramique, am Taïfor couche. Fu mu ne ñu ngi fay tabax usine bi def couche, usine buy defar omo. C'est-à-dire que li ñuy jël foofu ci suuf kenn xamul nu mu toll. Nappe phréatique bi bu doon 15 mètres moo la doon may ndox, 15 mètres mënatu la may ndox, parce que nappe phréatique bi ni ñu koy ŋàcce, parce que nii li ñuy utiliser ci ndox, sans compter fi ñuy tibbee suuf si ci beneen région soo ko indi foofu noonu. Mais lu bon bon, Birahim, booy employé 1000 personnes, au moins di ci am benn 300 bu am CDI wala 400 au moins, ak benn salaire bu xel mën a nangu. Mais yow liggéeykat yi ay cuuji salaire la ñu am, kenn amu ci këyit, saa bu la neexee dàq la ba noppi. Suñu waay yi réew ci seen kaw, réew di leen saaga, di leen mbéj, te ku yëngatu gendarme yi jàpp la loxo. C'est-à-dire que xawma ci ban réew la ñu nekk. Boole ci li ci gën a doy waar, inspection du travail dañu ñëw xool xam ni ñii ni ñuy exploité Sénégal yi dafa ñaaw, mais faale wuñu leen. Chinois bi dalaan leen fii Sénégal la, au moins ngeen affaire état la amal affaire. C'est-à-dire que lu ko neex lay def fii ci Chine. Beneen secteur bi mu gën a reyaat moom mooy secteur commerce yi nga xam ne dañu doon importer carreau, kenn jaayatu ci, kenn jaayatu ci.
Travaux yu BRT yi daaneel na seen magasin yi. Et xam nga secteur boobu ñaata ñoo fa doon liggéey? Mat nañu ñett ñi doon liggéey ci usine Taillefort bi. Lu mat lu jige 10 000 personnes. Am ak Sénégalais yi déggoo bu baax, nga xam ni tey boo banqué dem ci sa xarit bu yor karo, benn béy lebal la karo, da koy fay ay 10 000, ay 5 000 ba keroog ngay matal. Mais tey teggi teg la, parce que chinois bi teggi teg la. Chinois bi accaparé marché karo bi yépp ba noppi di def lu ko neex, xañ 10 000 nit liggéey ci côté ñu doon importer karo, ba noppi jël yeneen liggéeykat yi nekk ci usine bi di leen torturer ba noppi. Mën xawma ban doole la chinois bi am digganteem ak way takk der yi. Saa bu ñu nee xet gi lay ne way takk der yi ñu ciix, jàpp xale yi, jàpp leen, ñu yóbbu kaso, sonal leen. Da nga gis gendarme bu taxaw ni billaahi naa leen dama leen di defeere. C'est-à-dire doo yëg sax amour diggante Sénégalais seen bopp. Foofu li fa nekk kenn mus koo gis. Taf na ci côté benn usine buy defar léegi ay couches, taf na ci wetam beneen usine buy defar omo. Mais léegi liggéeykat yi nag di dénoncer ni ñu bàyyi leen seetaan leen. Société civile ñu yor droit de l'homme dañu war a jóg taxaw dem def ay inspection ci usine karo bii nekk Sindia, ni muy sonale doomu Sénégal yi. Doomu Sénégal yi ay jaam lañu ci seen biir réew tey.
Ci biir réew mi. Birame, est-ce que jotul nag usine karo boobu ñu def ko jot ñu def ko kaa nag waxtaane ko?
Mais pas seulement usine karo boobu, xam nga ñu ngi fi doon wax fan yële passé ñuy def transformation de produits halieutiques, di transformer li nga xam ne moom mooy jën ak ay dérivés ak yu ni mel. Je pense que état souverain ci lu jëm ci ay liggéeykatam wala ay doomam dafa am benn àq boo xam ne dañ ko amal ay sénégalais yi, mooy dañ leen war a sauvegarder, préserver leen, mais aar leen, aar citoyen sénégalais. Mais fu mu mën a nekk, xam nga da ngay aar citoyen sénégalais au Sénégal et dans la diaspora. Bu amee lu muy ñaxtu dem consulat ba bu nekkee bitim réew wala mu dem ambassade ba. Mais rawatina bu nekkee fii ci biir réew mi, am ay nit ñoo xam ne dañoo taxawal usine. C'est bien, mën nañoo liggéey, amul problème, mais nañu ko teg ci charte bi nga xam ne moom mooy charte bu baax bi. Mooy lan? Il faut nécessairement que état du Sénégal yabal, comme ni muy yabalee ci biir ay prison ay nit ñuy mën a dem di xool ndax ni ñuy téye détenus yi baax na am déet, mais nañu yebal ay inspecteurs du travail dans ces différentes entreprises étrangères pour xool est-ce que nañu leen téye baax na, est-ce que ñu ngi sàmmonte ak charte réew mi ñu nekk. Parce que gis nga, même boo ubbee sa entreprise, nga nekk un étranger ñëw ci benn réew, dafa am ay chartes yoo xamante ni da nga war a sàmmonte ak moom, parce que dafa am ci wàllu code du travail loo xamee ni yow da ngay adapté wu selon législation du travail bi nga fekk ci réew bi nga dem. Xam nga tey Mambay doo dem Chine doxalee nu mu la neex, ndax dañoo am seen charte bopp. Da ngay ñëw tegu ci charte bi ñu lay teg ci wàllu liggéey. Nga dem États-Unis, même chose.
Boo ko
ñëw nag léegi Sénégal, ñëw Sénégal, ñu ne leen nag léegi charte yi ak loi ak yeneen lu jëm ci wàllu code du travail, yow en tant que étranger da nga koy jël teg ko fële di employé ay sénégalais, du CDD, du CDI, prestataire bi sax dañ koy dégg, ay journalier ngay doon ba pare nekk ci ay conditions yoo xamee ni exécrable. Mais ça, c'est à l'État de prendre ses responsabilités, jël ay nit ñoo xamee ni même bu dee dañuy dem foofu de manière inopinée wala nu ñu koy woowee, ñëw bett leen, ñëw xool naka la nit ñi di liggéeyee foofu, xool seen i kayit. Mais fii un de entreprise bu mel ni des médias dañ lay ñëw ne la dañ laa defal redressement fiscal 2 milliards nangam, tout simplement parce que dañoo jàpp ni da ngay politique wala leneen ak leneen, alors que yaa ngi fay la nga war a fay, yaa ngi fayee nit ñi nañ leen war a fay, et cetera, et cetera. Mais des entreprises étrangères ñoo xam ne dañuy ñëw di def lu leen neex, te doo dégg ñu ne am na redressement, doo dégg ñu ne tëj na, doo dégg ñu ne nangam ak nangam.
Liggéeykat ya sonn.
Parce que benn moment, il faut quand même savoir raison garder, ne pas permettre aux gens, même bu fekkee ne liggéey moo leen tax a jóg, mais def leen neex ci réewum jàmbur.
Lu am solo la. Ayca, ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar, tàggat yaram lay doon. Tàggat yaram, bàkk ba jëpp Pape Manta Mboup daal di teew Ankara. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Ndiaye.
Borom Jam City.
Waaw, le grand maire de Tëngéej, maa ngi lay fay.
Waaw, waa Kër Massamba Gueye Pël, cité F9, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu ñoom Mabaax MD.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Le député du peuple.
Di jaajëfal Maba ak MD.
La Lamine Aw moo ma envoyé message bi. Ayca, ñu door li nga xam ne mooy tàggat yaram bi, Ligue 1 Sénégal, Tëngéej moom ak Tëngéej FC ak Guédiawaye FC, ñoom fu mu nekk nii ña nga jiitu de.
Waaw, jàppale nag Tëngéej FC moom moo ngi wéy nag di nekk ci bopp championnat bu Sénégal, ndaxte moom moo am nag ndam ci kaw Ñambur bu Louga 2-0. Ba tax na waxtu wi nag moom moo ngi am 47 points, rawee nag ñii di waa AS Pikine 7 poñ. AS Pikine boobule sax moom dafa.
Dafa def nag match nul ci digganteem ak Mbour Petite Côte, 0 but partout. Teewul ba tey AS Pikine mu nekk si ñaareelu place bi, am nag benn match en moins. Kon ñu jàpp ne tamit équipe bu Jàmbaar moom waxtu yi moo nekk si ñaareelu ñetteelu place bi, gannaaw ba mu daane ñi di waa Stade bu Mbour 1 bal ci dara. Génération Foot moom, Jaraaf nag moo tax mu jóge si ñetteelu place bi, ndaxte Jaraaf moo ko daan 1 bal ci dara. CNEPS Excellence ak Dakar Sacré-Cœur ñoom dañoo témbu, ku nekk dugal sa morom benn but. US Gorée nag amal lu am solo, ndaxte moom dafa daan ñi di waa AS Douanes 4 bal ci 1. Ñaari Tali moom dafa def match nul ci digganteem ak équipe bi di Casa Sports. Guédiawaye FC nag moom, gannaaw 3 at mu nekk ci Ligue 2 bi, kon ñu jàpp ne nag moom accédé na kon ci Ligue 1 bi. Kon saison prochaine Guédiawaye FC Ligue 1 lay football. Ñoom ñi nag li ko waral mooy dañoo daan ñoom ñi di waa Renaissance bu Ndakaaru 1 bal ci dara. Kon Guédiawaye moom waxtu bi nag moo nekk ci ba bopp championnat bi. Kon lu muy xeex rek mooy ngir nag jël Ligue 2 bi. Kon beneen équipe boo xam ne nag moom moo nekk ci ñaari place bi muy Linguère, naam sax ni ba tey nag mun na accéder ci Ligue 1 bi, waaye moom dafa nag daanu ci kanamu EJ Fatick 1 bal ci dara. Kon 7 poñ moo dox waxtu wi ci digganteem ak US Ouakam mu nekk ci ñetteelu place bi. Ouakam moom dafa daan ñi di waa Kër Madior 3 bal ci 1.
Sa Grand Yoff moom, ngir xeex violence bi fitna ga, dañu fa woote ay tournoi de l'amitié.
Waaw, xam nga nag lu yàggul dara nag dinañ nag dugg ci wàllum nawetaan yi, ba tax na ñu fësal fa nag ab tournoi de l'amitié bi nag mooy ñeenteelu édition bi. Li ñu ci bëgg rek mooy gën a sensibiliser ndaw ñi ngir nag ñu nag moytu violence bi ci wàllum football bi, tamit préparé bu baax a baax yooyu li nawetaan. Dañ ci teewlu kii di Pape Seck mi initié boobule tournoi.
Boo xoolee tournoi bi rek dafa wuyu borom tournoi d'amitié. Xam bu ne amitié moom ëmb na lépp. Xool nañu ni suñu quartier, quartier football la. Grand Yoff koo xam ci football nga ko xamee, parce que am na internationaux yu fi jaar yu bari. Xoolee nawetaan commencé gul, championnat moo mooy daw nii. Ñu mobiliser, sensibiliser ñi nga xamante mooy jeunes yi nga xamante ni ñu ngi yor ay talent, ñu dajale leen fii te ñu organiser ay tournoi. Nawetaan nekk na mouvement boo xamante ni mouvement bu am doole la ci dëkk bi, te day defar lu bari ci jeunesse bi, parce que sport culturel la ñuy wax. Culture bi mu ngi dox, football bi mu ngi dox. Boo xoolee bu nawetaan amulee, benn activité du am. Te li ñuy def ni daf ñuy permettre pour suñu ASC mën ci préparer bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que boo xoolee ay jeunes la ñuy dajale di ci xool ay talent pour ñu mën a ànd ak ñoom, accompagner ñu dem ci nawetaan yi jubal si.
Ñu desandi ba tey ci boobu le tournoi boobu nag ñuy yëngu ci football foofu ca Grand Yoff profité leen ci rek di sàkku ci autorités yi ñu nag dimbal leen ci wàllum infrastructure sportive foofu ca diwaan ba. Grand Yoff lu muy rëy rëy rëy, stade Jaxali Baaxa Yoxo ba nii nag travaux yi eggul ndal. En tout cas ci kadduk kii di ancien international sénégalais bi di Badara Kébé moo yëkkati nag yële nag wéy ngir nag sàkku ñu dimbal leen ci li ni mel. Ñu teewlee kàddoom.
Waaw, xoolal Grand Yoff ni mu toll, population bi ni mu toll, lu ëpp 700 000 habitants di fi yeewoo. Wax dëgg Yàlla, war nañu dépasser fii. Nit ñi tey bu ñu bëggoon football yi tey nawetaan, dañuy mujj dem Géejawaay, Pikine, wala ñu dem Parcelles, wala ñu dem Yoff. Wax dëgg Yàlla, Sénégal, rawatina Ndakaaru capitale bi, amul stade donc boo xamante ne sax mën na recevoir compétition internationale, te nga nekk première nation Afrique, bëgg a jël Coupe d'Afrique. Moo tax ma ne Sénégal mérité wul Coupe d'Afrique, ndax buñ ko jëlee ñii fi nekk duñ fi jugeeti.
Ñu àddu jëmale ci Euro 2020, Belgique dafay éliminé Portugal.
Waaw, Portugal yi nga xam ne nag moo yoroon raaya gi, kon ñu jàpp ne ni ki démb nag la ñàkk ci kanamu Belgique. Belgique moo ko daan 1 bal ci dara. Kon ñu jàpp ne sax Belgique ngir lu jëm ci wàllum quart de finale yi moom République bu Italie la fas yéene nag laaleel. Kon ñu jàpp ne Belgique moomu lee nag moo génne Portugal ci bile compétition. Kon République tchèque moom tamit dafa éliminé nag ñii di waa Pays-Bas 2 bal ci dara. République tchèque fas yéene laale ci quart de finale yi ak Danemark tey jële nag. Kon ci ngoon bu 16h jotee, Croatie moom moo ci laale ak Espagne, foofu ca Copenhague lañ ko amalee. 19h nag ci diggante Suisse ak équipe bii di France lay doon ca Bucarest. Ëllëg nag la ñuy ndar kepp lu jëm ci wàllum huitième de finale yooyu le ci diggante nag Angleterre ak Allemagne bu 16h jotee foofu ca Amsterdam. 19h nag Suède moom moo ci laale ak Ukraine, ca Glasgow lañ koy amale. Kon le grand maire fii la ñu ndax keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Ay ca rendez-vous bi kon midi la ci kàllaamay nasaraan.
Jaaji Touré, incha Allah.
Kàllaamay kocc bi.
13h ak El Hadj
Le député du peuple El Hadj Mamadou Mansour.